Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaante ak mbégte bu baax ni ma ko faral di def ak sëriñ sëpp. Tey nag ma fas yéene dalaat beneen sëriñ di kilifa, kooku la ñuy tuddee Sëriñ Ndiaga Diagne, moom la ñuy dàkkantale doomu Saalum bi. Moom laay dalal tey nag, ñu war a waxtaan ci ponk yu am solo, rawatina ci ñaan bi nga xam ne mu ngi ciy yëngatu ngir jaam Yàlla yi. Dinañ waxtaan ci actualité mu di làmbal Ama Baldé beek Modou Lo. Vidéo bi nag, ku ko topput nag ba mu jeex, lépp lu la ci naqare yaa ko teg sa bopp. Sëriñ Ndiaga, ma bala nga nuyoo bokk askan bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki Sénégal, mbokki àddina, ñu ngi leen nuyu baax, di leen baalu àq, di leen ndokkal ci weeru màgg wi nga xamante ni si la Yàlla wàcce Alxuraan, nga xam ne yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fukk yu njëkk yi yërmande la, fukk yi ci topp njéggal la, waaye fukk yi mujj yi tamit goreel la safara. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ci weeru màgg wi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Ndiaga Diagne, doomu Saloum bi, moom la ñuy dalalaat tey nag, fas yéene waxtaan comme ni ma ko waxee rek sama njëlbeen. Ca fi may tàmbalee nag bokk na ci liñ naan ñaan jëmale ko ci Yàlla. Foofu bëggoon naa nga dellusi ci bu baax a baax, am loo ci gën a laaya biir ak ni nga ñaane jëmale ko ci Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon ñi tontu question bi rek ci wàllu ñaan Yàlla, nga xam ne mooy addu'a, muy ñaan. Nga xam ne suñu Borom bi subhaanahu wa taala moom moo njëkk wax ne ad'uuni astajib lakum. Waaye Yonent bi tamit wax na ne addu'a silaahul mu'minin. Kon ñaan Yàlla dafa nekk loo xamante ni war na ci bépp jullit. Waaye képp koo xamante tamit yaa ngi ñaan Yàlla tamit, dafa am fooy taxawee pour mën a ñaan Yàlla. Parce que nekkul ne ku nekk mooy taxaw rek ne allahuma rek, Yàlla ne ko labayka. Mais dafa am fooy taxaw pour ñaan Yàlla, Yàlla mën a nangu sa loolu.
Lu wér.
Te képp koo xam ne yaa ngi ñaan Yàlla, am na 70, am na 27 sarta yoo xamante ni nit ki war na koo xam balaa muy taxaw di ñaan Yàlla. Donte nag temps bi nag mayuñu ñu expliquer lépp, mais mën nañ ci xamle juróom-ñaar yoo xamante ni nit ki war na ko mën a xam. Bu si njëkk mooy doomaay war naa mën a am jasm, moo war naa mën a am dogu ci lépp loo xam ne yaa ngi ko ñaan Yàlla. Parce que yeneen moom moo ne ad'uuni wa antum muqinuuna bil ijaaba. Na ngeen ma ñaan te fekk bi ngeen may ñaan yéen a ngi dogu te yéen a ngi am yaqin tamit ne li ngeen ñaan day nangu. Waaye te war ngaa am taqwa laax ci li ngay ñaan. Parce que moom moo ne ittaqullah wa yuallimukumullah. Ñaan leen, parce que nit ki sax da nga dem ba sa ñaan Yàlla tollu foo xam Yàlla dina la xamal loo xam ne sax nit ki sax même bu bëggee rek, yow soo xaatiree rek loolu day am.
Lu wér.
Doomu aadama tamit ki ñaante war na am li nga xam ne mooy kitmaan. Parce que yéen moom ne leen dimbali ko seen mbir yi, seen aajo yi ci leen ci nëbbu. Lépp loo xam ne yaa ngi koy jëflante nit ki tamit ne nekk loo xam ne kitmaan lay nekk, waaye war ngaa am li nga xamante ni mooy lan, mooy ijaasa. Li nga xam ne yaa ngi koy def na nga ci am ndigal. Te ñun nag alhamdulilah li ñuy def nii, dañoo jàng alxuraan ba pare, jàng arab ba Yàlla may suñ diplôme, ñu téye, ñu gëstuwaat xam-xam bi ci mag yi nga xam ne ñi ngi nekk Saalum ak ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen gox sax, ñu gëstu ci lii ba am si sëriñ boo xam ne si mooy si tegtal ba jox ñu si ndigal, jox ñu ijaasa, ñu doog a mën a def lii ñuy def. Waaye tamit képp koo xam ne yaa ngi si tamit war ngaa mën a am li nga xam ne mooy listixaar. Te listixaar soo koy def war nga mën a xam nit ki biddiwam, xam tabixam, parce que nit ki boo xamul biddiwam, xamoo tabixam, pour nga ñaan ko Yàlla mu nangu loolu day jafe.
Wér.
Képp koo xam ne yaa ngi ñaan Yàlla nag war ngaa mën a xam loolu lépp.
Tarkalla. Acca, ma jàll ci beneen ponk, ñëw ci liñ naan ubbeeku. Ubbeeku nga xam ne képp ku jóg moom bëgg nga ko, ndax rek da ngay bëgg loo dëgmal rek soo tegee sa loxo wala soo ci duggee day sotti. Ñu ñëw ci ubbeeku bi sëñ Ndiaga di liggéey.
Waaw, macha Allah, wàllu ubbeeku moom damay wax ne loolu moom Yàlla defal nañu ci tawféex. Moo xam nga bëgg ubbeeku, yor nañ ci yoo xam ne ay cangat, parce que doomu aadama léeg-léeg mu toog mu ne man de dama gis ne sama wërsëg dafa tëju wala man dama mënul am dara.
Bëri na.
Am na loo xam ne dañ koy liggéey ci kànnaar ina ataynaakal kawsara. Am na nuñ koy ràbbalante aay ba mu nekk 70 fois. Am na benn kànnaar boo xam ne buñ ko liggéeyee def ko ci cangat bi nga sangoo ko, kànnaar bi duñ ko tëj. Boo sangoo ba pare, buñ la joxee ñaata fan ko war a sangoo, soo ko sangoo pare kànnaar boobu da ngay dem ba géej nga sànni ko fa, booy dëpp nga jël caay bi suul ko. Loolu sa wërsëg day ubbeeku te kenn dootu ko mën a tëj. Am na benn càngat boo xamante ni da ngay jël sa ñaari loxo yi nii, nga natt ko dugub ba mu fees, nga sotti ko si càngat bi. Boo ko sangoo ba pare, suñ la joxee lim bi nga ko war a sangoo, soo ko sangoo ba pare, nga weer ko ba nga xam ne wow na, nga wisal ko ginaar ak jaboot. Wallaahi la asim, loolu boo ko defee, sa wërsëg Yàlla dina ko ubbi, dina ko yaatal, te di nga ko am tamit mu jëriñoo ko, lekk ko ak sa njaboot, mu nekk loo xam ne lu wér lay nekk. Képp koo xam ne jëflante kaa ñu si wàllu ubbeeku, Yàlla na defat, moo xam mu nekk sangat Moo xam mu nekk wàllu jaara boo xamante ni bu ñu lay jox nga takk la, ak lépp loo xam dafa aju si ubbeeku rek, incha Allah boo jëflante ñu, Yàlla dina la si dafa tawfiq ci kàttanu Yàlla.
Tarkal aja, dégg ngeen ni ko sëñ Ndiaga Diagne waxe, di doomu Saloum bi ci ubbeeku. Yéen ñi nga xam ne rek da ngeen a tëju wala lépp lu ngeen dugg rek sumb ko dee doon loo xam ne lu jafe la, lu ngeen jëflanteeg moom dina leen defal ubbeeku bu taw féexe. Aja sëñ Ndiaga, damay jàll ci beneen ponk mu di kaaraange, ñu koy woowe protection, nga xam ne jamono ji léegi ku ko amut it war ngaa daw wuti ko.
Waaw, macha Allah, wàllu kaaraange tamit moom dañuy wax ne nekk na mbir moo xam ne mbir mu am solo la si doomu aadama, parce que doomu aadama lépp loo xam ne mi ngi ci nekk, bu amul kaaraange du dem. Doomu aadama même dafa am bayra sax, bayraam boobu bu amul kaaraange, bayra bi coow rek la koy jural. Moo tax kaaraange Yàlla defal nañu tawfiq ci bunt yu bëri yoo xamante ni gis nga cin li ñuy wax cin bu ñuy toggee. Ndëpp bi nga xam ne moo nekk ci kaw, soo ko dippartee nii, am na saar boo xam ne soo ko ci bindee, dëpp ko ci cin bi, def si ndox, nga baxal ko ba nga xam ne coolool loolu noonu faar na bind bi. Gis nga loolu soo ko sangoo, boo koy sangoo da ngay taxaw si juróom-ñaari xobi pofton. Loolu noonu bu fekkee yow liggéey dafa nekk ci wala lu mënta nekk ci yow, loolu day dañ. Kaaraange tamit am nañ si tamit wàllu ndomba, am nañ si tamit ay càngat yu ñu ciy def, waaye am nañ si tamit loo xam ne ay suuru yoo xam ne dañ ko siy def. Léeg-léeg nit ñëw ne la man de cat daf maa jàpp, wala léeg-léeg nit ñëw ne la man de rab daf maa jàpp, wala yeneen yeneen yi loo xamante ni rek, wala nit ñëw ne la man dañ ma liggéey. Su ma xoolee ba xam lan moo waral lool, si kàttanu suñu borom bu ñu jëflantee, incha Allahu rabbi loolu dina tàqalikoo ak moom.
Tarkal, jërëjëf Sëriñ Ndiaga Diagne, am na solo ci ponk yooyu mu doon leeral. Waaye damay ñëw ci li nga xam ne ñu bëri moom lañ bëgg, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew. Waaye fii ci biir réew mi nag du ma leen fàtte, ndax du ma waxee ñu ne sëñ Cheikh yow daa mel ni mbiram kayit waa bitim réew rek nga ci waxtaan, mbiram kayit ñu del siwaat ci.
Waaw, di nuyuwaat suñu mbokk bitim réew yëpp, macha Allah, nga xam ne génn nekk na loo xam ne dafa métti. Dafa métti trop, nga bàyyi sa njaboot, bàyyi sa lépp, dem foofu noonu ngir sàkk pour ñëw teral leen. Nga dem ba yegg foofu pour dellu si jafe la. Loolu noonu dafa métti, waaye ñu ngi leen ñaan Yàlla. Di ànd ak na ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg mbiru kayit ak bépp kayit bu mu mënti nekk, bépp bu mu mënti nekk nag, boo jëflante ñu, incha Allah da nga gis résultat. Gis nga mbiru kayit, am nañ si càngat boo xamante ni boobu temboor lañ koy si temboor lañ koy liggéey. Am nañ ci càngat boo xamante ni tamit, càngat bi li muy àndal mooy lawtan boo xamante ni day law. Li koy ñu koy wax ñebbe. Boo demee Saalum ñoom ñu ngi koy wax ñebbe, am na ñu koy wax tamit ndambe. Lawtanam boobu noonu am na càngat bu ñu koy def nga boole ko moom. Soo ko sangoo ci kàttanu Yàlla, boo déposé kayit, bu fekkee déposé wala déposé ko, boo déposé Yàlla dina la may. Dañ koy liggéey tamit ba léegi, bu fekkee xam nañ yow dëkk ba nga bëgg kayit ak yow sa tur ak sa turu yaay, am na lu ñuy liggéey ci faatihatul kitaab. Buñ ko liggéey téere boobu danañ ko takkal kii pitax boo xam ne bu weex tàll lay nekk. Ñu bàyyi ko mu dem. Si kàttanu Yàlla incha Allah sa kayit boobu balaa ngaa am 25 fan da nga téye sa kayit boobu si kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg kayit daal, fexe la déggante ñu, incha Allah rabbi Yàlla dina la si tafal taxfiir.
Aja, kon yéen seeni mbokki moodu moodu yi dégg ngeen ko, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngatu ci kayit mu jafe leen, gis leen kii di sëñ Ndiaga Diagne, numéro yaa ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi, jokkoo leen ak moom mi ngeen ci mën a waxtaan, lu leen waree am lu mu leen di liggéeyal dina leen ko defal. Aja, lan nga ñu mën a wax ci fay coow?
Waaw, di la ndokkelaat beneen yoon rek. Mbiram coow moom dafa nekk loo xam ne dafa jafe. Ñu bëri nag ñu ngi naan fay coow, fay coow, mais dafa nekk loo xam lépp looy fay na nga xam lan moo waral coow li balaa nga ci dugg. Mais mbiru coow dama lay wax ne la yor nañ ci secret yoo xamante nii tey jii bu fekkee da nga am ak nit ki coow, ak coow bu mu mënta nekk, yow wax ñu coow bi, wax ña nga séq a coow bi rek si kàttanu suñu borom. Am na xaatim boo xam ne buñ ko daggee liggéey ko ci aaya bi nga xam ne mooy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Aaya boobu suñ ko ci liggéey dagg xaatimu dugal seen tur yi ci biir, dugal coow bi ci biir, danañ gas benn pax boo xamante ba mu xóot, ñi taxal ci biir ba mu tàkk. Gis nga saafara bu ñu ko liggéeyee sotti ko ci biir, gas ko suul ko, kenn dootul dégg coow boobu. Am na boo xam ne dañ koy liggéey tamit ëwee ko ak li nga xamante ni mooy sagaru muuma. Gis nga boobu noonu da nga koy def ci garab goo xam ne dafa wow koŋ wala si janji ndeeteer. Boo demee Saalum xam nañ li may wax, janji ndeeteer. Foo ko defee coow dootu ko dégg, amul coow bu mu mënti nekk nag, lu mu coow bi rëy rëy suñ ko liggéey si kàttanu suñu borom coow boobu kenn doonu ko dégg incha Allahu rabbi. Képp ku am coow bu la jaaxal ñëwal nga jëflante ñun.
Am na solo. Aja, damay ñëw ci liñ naan nopp. Nopp ñu bëri dañ ci waxtaane de, mais foog naa liggéey bi doon lu war a yomb de.
Waaw, li nga wax dëgg la, nopp moom bëri na ñu koy woote woo, te mu nekk loo xamante ni bëri na ñoo xam ñu ngi koy woote woo, mais jafe na si ñoom. Ci ku ko xam nag jafewul ci yow, waaye ku ko xamul jafe na ci yow, parce que ki ngay noob war nga xam ki ngay noob kan la. Waaye am na benn garab boo xam ne boobu Saalum la nekk, bu ñuy wax garab ak dóogóot. Gis nga boo demee ba taxaw ci garab gi am na looy jàng balaa nga koy laal, dafa am loo koy jëndee, am na looy jàng. Soo ko jàngee pare nga xar ko ci digg bi, Nga jël xaru ndeyjoor bi nga xànc ko, xànc boobu noonu am na loo ciy ñaan. Jël tur ñi nga xam ne ñoom nga ci bëgg noonu nga tafli ko ci fas ko. Soo ko safee, wallahi alazim laa la ak ku mën ci doon, moo xam bu fekkee ne ku bëgg jabar la wala ku bëgg jigéen wala patron bi ak ki nga xam ne moom lay liggéey ak ku mënta doon, lépp loo xam ne bëgg nga koo nopp, boo ñëwee bu ñu la liggéey nga gis résultat. Am nañ si yeneen secret tamit yoo xamante ni dañ ciy liggéey ci wàllu nopp. Mais daal damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi am loo bëgg liggéey ci wàllu nopp, incha allahu rabbi boo jëflante ñu Yàlla dina la si defal tawfeex ci kàttanu Yàlla.
Tarkal acca, jërëjëf sëñ Ndiaga, damay jàll ci fi may jeexal nag li nga xam ne moom la ñëpp di waxtaane fi mu ne nii, mu di làmb joo xam ne Ama Baldé ak Modou Lo wax.
Waaw, làmb jooju moom lu may wax nga xamante ni mooy ñaari mbër yi, muy Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Modou Lo, nga xam ne nekk na làmb yoo xam ne làmb ju bari mystique la, làmb joo xam ne tamit làmb ju bari coow la, parce que làmb ji sax amagul, mais gis ngeen yi nga xam ne mooy am ci làmb ji. Waaye nag li may digal ki nga xamante ni mooy Modou Lo, na gën a taxaw ci boppam, gën a defaraat boppam ci wàllu li nga xamante ni mooy kaaraange, parce que gars yi ñi ngi ci kawam. Ñi ngi dox ci kawam bu baax a baax a baax nag. Lu mu mën daal ci wàllu kaaraange, na si taxaw. Te incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom, bu jëflante ñu wala bu déggante ñun, danañ ko wax li nga xamante ni moom lañ gis ne gars yi ñu ngi koy liggéey ci kawam. Te loolu noonu bu fekkee ne jógu ci nag, ah, dana métti ci moom de. Wallahi laasim dana métti ci moom.
Waa du kon couronne bi sax mën na ko.
Yee, moom daal na taxaw ci wàllu ñaan Yàlla bu baax, kaaraange bi na si jóg bu baax, parce que gars yi ñi ci kawam. Ñi ngi ci kawam chaque jour, ñi ngi ci kawam. Kon daal bu fekkee ne nag jëflante ak ñun, danañ ko wax li nga xamante moom lañ gis ci làmb ji ci côté incha allah.
Lan nga gis ci moom? Ñi ngi ci kawam ñan la? Lan nga gis ci moom?
Ñi nga xamante ni mooy anniversaire, ñi nga xam ne mooy wàllu waa Ama Baldé yi. Nga xamante ni moom la war a jaamaalool. Ñooñu ñi ngi ci kawam. Loolu kay ki mu war a ñi war a nekk ci kawam kay, loolu waru ko jaaxal, parce que ki muy bëree kay, am na ñeneen ñoo xamante ni ki muy bëree, am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci ginnaawam di ko jàppale, di ko sotle.
Comme?
Lu ci wàllu mystique, ñoo xam ne ñi ngi koy sotle ci ginnaawam. Ñoo xam ne ñi ngi ànd ak Ama Baldé. Ñi ngi koy sotle pour lan? Dindi Modou Lo li nga xam ne moo nekk moom la yore muy roi bi.
Ci ay sëriñ wala ay mbër?
Ci ay sëriñ ak wàllu mbër yëpp, ci wàllu sëriñ, ci wàllu mbër yëpp.
Tarkalla, jërëjëf. Kon ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, di nuyuwaat waa Sénégal yëpp ak waa bitim réew yëpp. Di baaluwaat ak ñëpp, di wax ne seen mbokk la, seen xarit ki nga xam ne daf fee ñëw rek pour dimbale jaamu Yàlla yi seen bépp aajo boo xam ne am nañ ko, muy Serigne Ndiaga Diagne, borom xalima bu ñëw bi, di doomu Saalum Saalum piir nag, nga xam ne suñ lépp Saalum la. Moo leen nuyu baax, di leen baalu àq bu baax. Nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi am aajo, incha allah rabbi ñëwul nga fëgg suñu bëtu, danañ si jàppalante yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.